Galass TV online mooy seen chaîne YouTube bi leen andil lépp lu jëm seen wàllu diine, ci wàllu actualité, seeni débat, gàmmu, màggal ak itam seeni ziar. Aboneel si Galass TV online, dootoo umpale dara ci sa xew-xewu diine.
Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokku internet yi, yéen ñi nga xam ni yéenay bàyyi seen xel ci chaîne bu mag bi di Galass TV online. Tey nag ñoo ngi fii Dakar, ñaari tali, ci kër sëñ Modou Habib, sëñ Modou Habib mu sëñ Xaasim, mu fi amal cant gu mag goo xam ni sant sëñ Touba la ci woote, woo mbokk jullit yi, woo mbokk taalibe yi, woo képp koo xamante ne ni yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah. Ñu taxaw ak nag kenn koo xam ni moom moo nekk ci jëwriñu waañ bi, ñu bàyyi ko mu présenté wu, wax turam ak santam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi leen di siyaare bu baax, mbokku taalibe yi. Man la Birahim Sow, waaw, dëkk ñaari tali, Touba ñaari tali, Tabla Bata. Waaw, naan jërëjëfe Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba jaroo lakk maam Cheikh Fall. Waaw, di ñaanal sëñ Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, di ko ñaanal tamit suñu sang bu tedd bi, sëñ Modou Habib Mbacké, mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Waaw, foofu la ñuy duggee rek, sëñ bi, sëñ Modou. Ñu gis ni sëñ Modou Habib mi ngi fiy def liggéey bu rëy rëy. Naka ngeen àndeek moom?
Waaw, sëñ Modou Habib ñu ngi ànd ak moom depuis bi ñu nekkee ndaw, ay 98 lañ ànd ak moom ba tey. Jamono jooju tip mënuñu ko woon yëkkati ba tey nii. Bon, ñun ñooy ñëw ba suñu borom dimbali ñu ba boole ñu si, bañ bokk si jëwriñ ñi, ba mu jiital ñu si jëwriñ ñi, ba suñu borom dogal ni ñun moom rek lañ xam. Waaw, ñëw na defar fii ndaw ñi, ndaw yu bari. Waaw, ñi santaat bu baax si cant gi muy amal saa su ne, waaw.
Léegi nag cant gi dañoo bëgg a xam maanaam biñ ko tàmbalee léegi ñaata at la def.
Waaw, depuis 98, tey ren ñi si 21e édition, waaw.
Mu mel ne nag cant gi cant gu rëy la, te boobaak léegi lu mat 21 at yéen a ngi koy ànd ak sëñ bi. Kon du ñàkk yow nga am ci xam-xam nu ngeen waajalee xewlu yi nga xam ni dañ koo bëgg a jox taalibe sëñ Tuubaa yi, nu ngeen ko waajalee ak naka ngeen ko toppatoo ba mu mel ni ba mu teel a pare, ndax dafa mel ni gis nañ ni añ yi teel naa pare tey.
Waaw, sëñ bi dafa joxe ndigal te ndigal jëfe. Ginnaaw ba ay taalibe lañ, bon, ndigal dañ koy jëfe. Sëriñ bi dafa ni woon 13 heures na añ yëpp noppi. Su ko defee am na fu muy yóbbu, war na yóbbu jumaa murit ak jumaa ju ñuy dendal ak Masaalikul Jinaan ak kër wóolale wóorale wóolareem yu nekk fi kër soxna Mam Faati Mbàkke, waaw.
Lan ngay wax nag mbokku taalibe yi nga xam ne yéen a seq liggéey bi?
Waaw, di leen soññaat rek ñu gën a pasteefu, gën a fedeluwaat laxasaay yi, ndax boobu ba léegi kenn toogul, kenn taxawul, mi soxna yi, mi góor yàlla yi, kenn taxawul. Waaw, boobu ba léegi ñii si gis nañ seen pasteef, gis nañ seen taxawaay. Xanaa di leen soññaat rek ñu gën a góorgóorlu si liggéey bi, naan jërëjëfaat Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba jaraw lakk maam Seera Fall.
Taxaw ak benn yaay Fall, moom mu bokk ci jëwriñu waañ yi, ñu bàyyi ko mu présenté wu, wax turam ak santam.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Maa ngi tudd Nogoy Ndiaye. Waaw, di bokk ci jëwriñu waañ bi, bokk ci jëwriñu xale yi tamit, surtout maa soxna yi. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di rafetlu yéen tamit seen teewaay bu baax a baax ci sunu bis bi. Di sant sëñ Modou Habib Mbacke te koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi si sunu biir, saxal ko si sunu biir dàkk. Waaw, ndax lii ngëneel la ci ñun, ngëneel la ci ñun, mbégte la ci ñun. Bii mooy sunu 21 édition ñu koy def boobu ba tey. Boobu ñun ñii ay tuut tànk nañ ba léegi nii tey ñu mën a toog nekk ay jëwriñ fii. Lépp sëñ Modou Habib la. Waaw, bu ñu demee ba sañ mën a taxaw nii wax sëñ bi la. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla yàgg ko fi, ñu yàgg cant yi daal. Waaw, ñu yàgg.
Soxna si, ñu bëggoon nga ñëwaat ñu tuuti rek ci ni ngeen waajalee xéwal yi ba mu teel a noppi. Mu mel ni fi mu toll nii jaween yi ak géyeen yi moom dinañ ci mën a gis seen bopp.
Ah, xanaa jëfe ndigal rek, comme ni ko sëñ bi waxee woon, teel a pare rek. Waaw, yeewu, teel a yeewu rek, jublu ci. Une heure fekk nañu pare. Fi mu toll nii ndigal rek la ñuy xaar pour ñu mën ko séddale. Waaw, jëfe ndigal rek moo waral lii.
Yan kàddu ngay dénk sa mbokku taalibe yi nga xam ne yéen a sekk liggéey bi?
Ah, ñu jàpp rek, ñu jàpp te xam ni mbiru sëñ Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am, comme ni ko sëñ bi waxee. Nañ ciy nekk saa su nekk rek di liggéey sëñ Touba. Ñu ànd ak sëñ Modou Habib ba ñuy ndaw ba léegi, comme ni ma ko waxee rek, ñuy ànd ak moom di liggéey sëñ Touba. Waaw, di rafetlu lool tey sant lool ne yombul, yombul. Waaw, yombul, lu jafe lañ am. Ab Mbàkke Mbàkke ñëw fii si sunu koñ sax fi di ñu santale Serigne Touba, kaay la ñu bokk sant sëñ Touba. Loolu buñ ko amee dañuy sant Yàlla bu wér te di si nekk rek saa su ne di ñaan Yàlla may ñu fekke ko ay at, fekke ko déwén dàq ren bu soobee Yàlla. Loolu la ñu ñaan, ñuy waajal reer yi nii, bu ngoonee ñu waajal guddi gi ñun ak sëñ bi ba bët set, ñu sant sëñ Touba rek.
Waaw, ñu continuer liggéey bi rek comme niñ leen ko waxee woon sànq, ñu ngi woon ci waañ bi ba léegi. Ñu toog ak sunu benn yaayu boy boo xam ni moom ci magu taalibe yi la bokk, bokk ci mag ñi nga xam ni ba fi sëñ bi nekkee ba léegi ñoo ànd di liggéey ak moom, liggéeyal sëñ Tuubaa bi nga xam ni moo leen boole. Ñu bëggoon koo jox rek moom mu présenté wu, bu ko defee wax ci kàddu mag ñi nga xam ni ñoo ànd ak sëñ bi ak tout tànk yi ak góor ñi ak jigéen ñi ñëpp rek.
Waaw, salaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi, di sant Serigne Touba Mbacke, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñun de Serigne Modou Habib Mbacke liñ ko toppee dëgg fa neex Yàlla, lu nu jëmale kanam la. Benn ba ci man defal na ma loo xamante ne du ma ko fàtte mukk, te damay ànd ak moom rek ba faaw, ndax moo fi seen sunu Serigne Touba. Liggéey njaboot gi nag, tout tànk yëpp nag, ko xam ñaari tali xam ne gox la bu xaw a doy waar ci ndaw ji, waaye koñ bi ñu dëkk ak yeneen koñ yi ci topp sax làng ci xale yu ci bëri defar na leen ba xale yëpp ànd doon taalibe. Man nag cant gi dama ci kontaan, may kontaan ci cant gi ndax ki ma boole ci cant gi la, muy Pape Amadou Diagne mi sëñ bi dal këram, moo ma njëkk a boole ci cant gi. May wax cant gi ba ma cay jëkk a bokk, 400 laa jëkk a tàbbee. Ba tey jii ginnaaw Yàlla, yonent ba ak Serigne Touba, lépp daa daan ci sama kaw, ma di ko jiite. Yàlla def nag yëf yi gën a tee neexati bi ñu jëlee jëwriñ ji muy Adja Khady Mbaye, jox ko ko mu doon sama jabar, ñu bokk benn maam. Moom itam mu di ci def lu nekk, am passeef lool nag, am passeef lool nag ci mbir mi. Maa ngi koy wax bët ki dem sëriñ, ma ne ko Khady Mbaye de bu bis bi egsee amul loo xamante ne mënu ko cee ñàkk bañ a def.
Dana ko yelwaane, dana ko lijjanti, dana jaay takkaayam, dana jaay ay lépp rek, lépp rek ci jagal bis bi mu rafet. Ah, ginnaaw loolu nag man sant waa koñ bi rek. Mbàkke, sant waa koñ bi, waa koñ bi ñu jara sant lañu. Ndax lu tax ñu jara sant? Bu bis bi amee ñëppay bokk. Tijaan yi laxasaayu, murid yi ànd ak ñoom laxasaayu, ba ci chrétien yi. Fii bëri na chrétien yoo xam ñi ngi fi ci koñ bi. Danoo jënd seen i déguisement, indi seen i soble, indi seen i poobar, indi seen i bineegar. Koñ bi nag ñëpp nag noo àndandoo laxasaayu, ñëpp seen dërëm bokk ci. Ah, sant Yàlla daal lañ ci leen, ndax yoon wii muy yoonu Serigne Touba, ku la ci dugal ak cant nga am ak moom.
Dëgg la yaay boy, kàddu yi am na solo lool. Mu mel ni daal ni ñu déggee wax ji mooy Serigne Touba moom rek ngeen àndeek sëñ bi. Waaw, sëñ bi moom sëñ Touba rek ngeen àndeek moom. Waaw, mu nekk fi di defar ndaw ñi, di dimbali xale yi. Léegi nag ñu gis ni ren jii moo nekk 21 at bi ngeen di taxawal cant bi. Mu mel ni nag ànd gi yàgg na lool. Ñu bëggoon nga ñëwaatal ñu ci loolu rek tuuti.
Waaw, ànd bi yàgg na, ndax maa ngi wax ci biir wax ji ne cant gi Pape Amadou Diagne moo ma ci jëkk a boole. Pape Amadou Diagne ka mu ka taxoon sax mu boole ma ca, faf Yàlla Yàlla mu ñëw fekk ñu fi daan ne leen bàyyi leen seen jikkoy tijaan yi ngeen nekkee. Ñu am gan te ñëwuleen sax jàppale ma ci segg café wala dara, moom ab tijaan la. Tey jii am Mbàkke Mbàkke lay sëyal. Maa la wax lii lépp ci ñaanoo sëñ bi, ndax nekk na soxna soo xamante ne daal ku am sawarte ci gan la. La mu doon ñaan nag, ñun daan nañ ko tooñ sax bi ngay nekk xale, ne ko yow da ngaa Mbàkke Mbàkke we, ndax xaw a ci kii daal lu mu bëgg daal moom dala la ko wax. Waaw, moom loolu la ñu naan ko yow am Mbàkke Mbàkke, tey ji am Mbàkke Mbàkke lay sëyal, mu ngi ci bis bi. Kon nag sëñ Modou daal moom dañ koy bàyyi Yàlla ak yonent ba gudd fan ak gu ànd ak wér. Waaye dama ne la koñ bii li fi sëñ Modou def dafa bëri. Man maa la wax lii dafa bëri. Defar na ndaw ñi, defar na mag ñi. Danoo ànd ak moom si maanaam daal xol bu rafet la doon téye. Xam nga danga doon murit, say taalibe di la jege, buñ la xoolee rek am ragal te waññeeku. Waaye man sax sama jëmmi bopp, sëñ bi balaa kontaan damaa woo ma toog, ndax damay wax loo xam ne sax yenn saa yi ñii dañ ma koy tooñee. Man sama yaay tijaan la, sama papa tijaan la, waaye sama papa ki ko jur tijaan la, mu tuubal sama maam mu yor croix. Xam nga loolu, mu tuubal sama maam mu yor croix. Xam nga, waaye su may toog di nettali sax sëñ bi day kontaan ba nga xam yenn saa ay garab dañ ko naan sa soxna soos. Man foofu rek laa leen jàpp, damay wax ne ñii war leen xool ma leen di gën a xër, ndax man kat yéen la seen maam ñu suul Touba, man ama maam ñu suul Touba nag, wax dëgg Yàlla. Waaye sëñ bi rek moo oyof, ci oyofam laa lay waxee de. Li tax ñun ñëpp ñu ñeme ko, da ngay gis ay Mbàkke Mbàkke yow boo toogee doo sax yëngatu ndax melokaan ba, waaye na ñooña mel raw na ko ci façon. Waaw, na ñooña mel ba tàngulu raw na ko, raw na leen ci li ma gis man te mu won ma ko. Waaye nag dafa oyof nag, ñëpp ñu ñëpp ñeme ko. Waaw.
Waaw, kon nga def sa kàddu yu mujj rek.
Waaw, sama kàddu yu mujj mooy sant rek, gërëm ñëpp, gërëm ñëpp, ndax koñ bii billaahi wallaahi koñ bii rek koñ boo xamante ne la am na ñaan, am na ñaan, ndax sëñ Fallou jaar na fi, sëñ Abo Mbacke jaar na fi. Man mi sama yaay bu mu wonee lor sëñ Modou, non, sëñ Cheikh Mbacke, ay taalibeem nekk fi mu doon tijaan, jël 200, booba 200 dara, ndax ku am 63 ans booba sa yaay bu génnee 200 ne ko boo demee joxal ma ko sëriñ bi, fas ko ci musuwaar, nee na bu karo bu sokolaa, ne ko joxal ma ko sëñ bi, mu ñaan ma maam doom ji jigéen, ma juddu doon jigéen. Moo tax ma ne lépp ci murit gi loolu la, munu ma cee ñàkk bañ a bokk.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na, macha Allah. Kon niñ leen ko waxee woon rek, dañuy wéyale liggéey bi rek. Jur woo xam ni moom ku xam sëñ Modou Habib xam nga ko ci moom, mu nekk ku yàgg ak moom. Wax dëgg Yàlla, képp ku fi ñëw balaa ngay dem mu ne la demal ci sëñ Modou Habib mu ñaanal la, ndax bu la ñaanalee si aajo faju. Ba ci man mii toog wax na ma ko, te noonu mu ñu ko waxee noonu lañ ko gëmee. Kon dañ koy bàyyi rek mu nuyoog mbokku taalibe yi, di nuyoog àdduna bépp, di nuyoog ñi nga xamante ni ñoom ñooy bàyyi seen xel ci chaîne bu mag bii di Galas TV online.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf sëñ Touba.
Jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf lakk maam Cheikh Fall, jërëjëf sëñ Modou Habib Mbacke mu sëñ Xaas Balla ay sama nde Mbacke man ma laa fay nga def ma lu toll na jëwriñ sëñ Touba. Saa yu ma waxee ñaari baat moom laa ko ñettale. Mbacke ba may def jëwriñ yëgu ma tinu ma liggéey naa hôpital ba wàcc, ñu ne ma jëwriñ, ma ne la xew, ñu ne ma sëñ Modou Habib dafa woote woon tey réunion, nee na yow la def jëwriñ saadatu daara ni ci jigéen ñi. Boobaak léegi mat na 21 at ci ren. Ma sol sama daal ñëw ne ko Balla Aïssa, man de Mbàkke dafa am lu ma dégg. Mun naa ma ne ko maa ko def de. Ma ne ko Mbàkke, sama jëmm ju tuuti ji, sama jëmm ju xeebu ji, nga def ma lu toll na jëwriñ sëñ Tuba. Man ne Balla Aïssa, man ma laa fay. Mun ma ko war a nekk rek de moo ko nekk. Soxna Xadi maa la ko def, ndax yàgg naa ci koñ bi, gis naa cant ngi fay def, gis naa jànkat xasaay yëpp yëpp ci kër la ñu nekk, gis naa loolu. Te saa su ne boo xëyee bala ngaa liggéey sa doom naan tàngal ko fa indil ma, man mi maa la ko def. Mu yéem ma lool nag Mbàkke. Boobu léegi saa su ma xëyee sama cofeel day gën a yokk ci moom, ndaxte man ci taalibe sëñ Tuba laa, ci sëñ Tuba laa judd, ci la màgg. Nee naa samay mag ñi ma topp ñëpp ay jëwriñ sëñ Tuba lañu. Sama waajur wu góor moo jëkk jébbalu ci taw Seex Issa Diène, sëñ Baara Jenn moo jëkk jébbalu ci moom. Ki jur sama waajur wu góor moo jëkk jébbalu ci Seex Issa Diène Njaareem. Seex Issa Diène, sëñ Baara Jenn di taawam, sama papa bu ma jur jëkk jébbalu ci moom. Yëkkati doomam moom sëñ Baara Jenn, soxna Ami Jenn, may ko sama papa. Maag doomam ñoo bokk benn baay, taawam ak sama papa tuddee na ma doom, mi ngi Mbuur. Kon nag man damaa judd sëñ Tuba, yaru ci sëñ Tuba, màgg ci sëñ Tuba. Kon nag mënuma dara nekk lenn lu dul liggéeyal sëñ Tuba maag sama njaboot. Yàlla def na ni sama yaay ku mu jur jëwriñ la. Ku ne xam na ne Ousmane Mbaye ca Poroxaan jëwriñ sëñ Tuba la. Babacar Mbaye ci Njaareem jëwriñ sëñ Tuba la, ma nga ca jumaay Njaareem ja, ñoo bokk ndey ak baay. Man mi mu def ma jëwriñ sëñ Tuba. Kon nag man Mbàkke man moo ko fay. Cant gii nag at mu ne dee gën a yokk. Tey jii kii nga xam ne mooy Aram sama sœur andi leen fi sëñ bi, daf xam na Aram, xam na kuy sëñ bi, ndax defal na ko xaas. Te ñaan naa Yàlla mu defal leen xaas yéen ñii, incha Allah. Lim ma wax du denc, nee na da ngeen am télé te di ngeen ko am incha Allah. Wax jooju fas leen ko, denc ko. Man soxna Xadi Mbay maa leen ko wax. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, di gërëm sama rakk jooju soxna Aram, kenn mënu koo fay. Jàmbaari sëñ Touba la, jàmbaari sëñ Touba ju baax a baax a baax baax la. Kon nag yéen ñi tamit maa ngi leen di ñaanal ngeen am saadatu daara yi. Maa ngi leen ko ñaanal ci barke sëñ Touba, di leen ko ñaanal ci barke Seex Issa Diène, sama sëriñu papa ji. Kon nag cant gii dañuy ñaan Yàlla at mu ne muy am, te ñaan naa Yàlla at mu ne ngeen ci ñëw, te ñaan naa Yàlla bu ngeen fi dellu si télé ngeen di andi. Ñaanal naa leen ko ci barke sëñ Fallu. Ndegam ba mu juddoo li ma sama waajur wax, sëñ Fallu yëkkati ak loxoom sama bopp bii. Maa ngi leen di ñaanal cant gii bala muy dellu si Yàlla na ngeen am télé, te di ngeen kam bu soobee Yàlla ci barke sëñ Tuubaa. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp saadatu daara yi. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, ndaxte man moo leen moo ma leen fay de, ndax cër bi ma mbooloo muy jox, dégg nga, wax dëgg Yàlla romb na sax man sama kii daal jaaxal na ma. Waaw, te loolu lépp xam naa ne du man, sëñ Tuubaa la, du man, sëñ Tuubaa la. Jërëjëf sëñ Tuubaa, jërëjëf sëñ Tuubaa, jërëjëf rek maam Cheikh Ibra Fall sama mbokk maam, jërëjëf Cheikh Issa Diène sama sëriñu baay. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla mu def leen saadatu daara yi, di ko defal nag képp koo xam ne yaa ngi nekk ci cant gi di ci daan si doole. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Waaw, kàddu yu matale na lool, macha Allah. Jërëjëf soxna Khady, wax dëgg Yàlla sunu xol sedd na. Gis nañ ni ñaan gi ñu ñaanal ñaanu yéene la, di ñaan sunu borom defal ñu ko te nga bañ a te nga bañ a umpale dara, te nga fekkee lépp barkib sëñ Touba. Soxna Aram, dégg nga kàddu yi soxna si wax. Wax dëgg Yàlla am nañ ci mbégte lool, te nii mu ñu ko ñaanalee noonu lañ ko gëmee. Waaw, di ñaan sunu borom defal ñëpp saadatu daare ni. Kon xam naa dañuy wéyal liggéey bi dem ci góor Yàlla yi, fas yéene maanaam continuer waxtaan bi ak
bi rek. Ñu ñëwoon fii ci Ahlu Café, fekk fi ku ñuy wax sëñ Maam Cheikh, ñu fas yéene koo laaj liggéey bi naka lay doxee fii.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu nuyoo mbokk taalibe yi, ñu ngi sant sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax, di sëñ Modou Habib Mbacke. Lii lépp moom moo ko waral. Wax dëgg Yàlla, cant gi defe naa ren moo nekk 21e jour, 20e jour bi. Boobu ba léegi sëñ bi mu ñuy taxaw bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, sëñ bi moom ku baax la, dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Chaque année nag café gi man maa koy yor, sama loxo la koy teg. Depuis démb ba tey ma ànd koog sama jëwriñ bu baax bi, sëñ Bas. Waaw, maak moom ñoo nekkandoo si café gi ak sama benn jarbaat Mohamed. Waaw, lii moom tawféex la rek, barke sëñ Tuubaa, xewal la. Dañuy ñaan Sëriñ bi yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal suñu sëriñ Muntaxa Mbàkke tamit mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal waa koñ bi yëpp, gis nañ taxawaay bi. Yéen it jëwriñ yu baax ngeen, wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi yéen a ngi ci liggéey bi tamit. Di leen ñaanal seen liggéey bi ngeen di liggéey nii, Yàlla na yokk, Yàlla ngeen dem ba am seen yëfu bopp, télé yi yaatu lépp, barke Sëñ Tuubaa. Bés bi nag sëñ bee ko wax, nee na lu ci waay fas moom di nga ko am, barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di sant waa koñ bi yëpp, gis nañ taxawaay bi lépp rafet na. Yéen it di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ngeen yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, kontaan nañ nag lool, lii moom day am solo lool waaye barke Sëñ Tuubaa. Waaw, café gaa ngi nag, waa axlu café gee ngi xewal rek, tawféex, barke Sëñ Tuubaa.
Jëwriñ, ñu lay laaj naka nga taxawee ci bis bi ak naka ngeen gisee bis bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi sant Serigne Touba bu baax, di dellu di sant Serigne Touba, di sant Xaadimu Rasul, ndax mooy sunu yaakaar tey, mooy sunu yaakaar ëllëg. Waaw, bés bi nag ni ngeen ko gisee rek, moom waajal nañ ko fan yi yëpp, tey nag la tàmbali. Dinaa sax ne tàmbali gi ubbi nañu ak buntam muy maam Cheikh, ñu defal ko guddi biig, mu am ay kuréel yu fi daje, ñu yëkkati xasida zikar, comme moom mooy buntam, ñu tàmbalee foofu. Tey ci suba si nag ñu def alxuraan ji nga xam ne moom lañ jagleel sëriñ bi. Wàcce nañ fi kaamil, ay kaamil sax laay wax, nga xam ne waa Masalikul Jinaan jaar nañ fi, waa Juma Murit ci njiital sëñ Jatara imam bi jaar nañ fi, sunu mbokk yi nga xam ne ay dëkkandoo lañu fi di ay soose, nga xam ne dëkk bi yàgg na lool, jaar nañ fi, ñoom ñëpp wàcce nañu ay kaamil. Waaw, loolu yëpp nag ñu jagleel ko sëriñ bu mag bi. Waaw, di ko ci sant bu baax a baax. Loolu daal mooy taxawaayu bés bi, te fi mu nekk ñu ngi ci fas nañ yéene moom la ñuy yeggale ci ngoon si, moom la ñuy woyale ci guddi gi ba fajar incha allah.
Mu mel ni ne tey añ yi dafa teel a pare.
Waaw, loolu nag sàkkuteefu sëñ bi la. Waaw, moom dafa ne woon yëf yi na teel, na mat, na yaatu, ndax ay bernde la. Bokk jullit yi, bokk murid yi dañ fi daje. Waaw, dana baax nag gannaaw ba ñu ndekkee teel ko def. Waaw, añi teel a noppi. Waaw, ñu séddale ko rek jox ko jaam ñi.
Mu mel ni ne mbokku taalibe yi nga xamante ne ñoo sol tiset yu weex yi dañoo jàpp ci liggéey bu baax a baax, ngeen naka nga leen di wax seen taxawaay?
Waaw, ñooñu nag ñooy sunu ndaw ñi, ñooñu ci kuréel gi la ñu bokk, am pas-pas lool, am ànd ak Pastef. Waaw, koo ci gis rek maanaam jox nañ la pàcc bi nga xam ne fa nga war a yëngu. Ñee ngi ci waañ bi, ñee ngi ci accueil, ñee ngi ci dalwaay yi nga xam ne ñu ngi toppatoo sang yeeg gan yi. Waaw, moo tax nag ngeen xamee la nag seen t-shirt yooyu. Am na ci yeneen bokk yoo xam ne it de gën nañu jege sëñ bi, waaye ñooñu ñu ngi ci mbooloo mi, ku ci nekk yaa ngi def sa liggéey. Dañu bëgg daal liggéey bu mucc ayib, liggéey boo xam ne maanaam day dëppoog ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëgg, ci kaw organisation, ci kaw yar, ci kaw teggin. Waaw, ba gan yi bu ñu ñibbee rek, waaw, am bàyyi fi daal woy wu rafet, waaw, ak fàttaliku rafet.
Sang bi, ñu lay wax sa kàddu yu mujj.
Waaw, kàddu yu mujj nag, ñu ngi leen di sant yéen waa Galas TV, ndax teel ngeen yegg si. Wax dëgg Yàlla, bokk ngeen ci ñi fi njëkk. Waaw, jëlal ñu mbir mi nga xam ne soxal nañu lool, ndax lu jëm ci sëriñ bi rek ñun def ñoo ñor. Waaw, di sant nag Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, ndax lépp mooma moo ñu teg ci yoon bi, moo ñu joxoñ ne yoon wi fii la, moom moo tax ñu ne ci. Kon ñu ngi ñaan mu yàgg fi lool te wér, borom bi yàggal ko fi, te ñun ñu ànd yàgg ànd ak moom ci liggéey bi, ndax liggéey bi soxal nañu, te ni mu ñuy tegtal rek ci tegtal yooyu la ñuy tegu, te fas nañ ci yéene ñàkk ci wàcc incha allah. Kon ñu ngi leen di sant yéen waa Galas TV, di sant bépp bokk taalibe, ndax lii it mbooloo moo ko taxawal. Waaw, du man mi, du kilifa gi. Waaw, moo ñu dajale nag, moo ñu nos, ñu nekk genn mbooloo. Waaye nag bépp bokk taalibe, muy borom t-shirt yi ngeen gis nii, ñu nekk ci liggéey bi farlu ci, muy soxna yi, muy mag ñi nga xam ne def nañu diwaanu xasida yi, muy ñëpp daal ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Waaw, am mbég lool nag ci taxawaay bi nga xam ne moom ngeen taxaw yéen waa Galas TV.